Cey Ahmed.
Parce que njiit yooyu noonu dañoo xeexoon pour foqati indépendance bi. Mais malheureusement, bañ demee ba nga xamante ne foqati nañ indépendance bi, commencé doxal suñu réew yi rek, tubaab yi jokkaloog ay traître si ñun, ñu rey ñi nga xamante ne ñu nekkoon ñu ëpp si suñu njiit yu baax yi. Loolu moo ñu dal, ñun dañoo def faux départ.
Cey Yàlla.
1958, service de renseignement waa France dañoo jokkaloo ak ay traître biir Cameroun, ñu rey ku ñuy wax Ruben Um Nyobé. 1961, waa Belgique dañoo jokkaloo ak service de renseignement waa Israël, ñu wax ko Mossad, ak waa CIA bu Amérique. Maréchal Mobutu Sese Seko lañ yebal mu rey ku ñuy wax Patrice Lumumba.
Waaw waaw.
1962, service de renseignement waa France moo jokkaloo ak waa Sénégal fii, Léopold Sédar Senghor jiiñ Mamadou Dia ne dafa bëgg def coup d'état, ñu jàpp Mamadou Dia, tëj ko kaso 20 ans de travaux forcés. 1963, Togo, ku ñuy wax Sylvanus Olympio, waa France ñoo yabal ay traître ñu rey ko. 1966, ñu reyaat suñu beneen ponkal ku ñuy wax John Ironsi, Nigéria. 1968, Mali, Modibo Keïta, Moussa Traoré la ngemb, traître la, mu jàpp ko, tëj ko kaso ba mu dee ci kaso bi. 1975, ñu rey ku ñuy wax François Tombalbaye, góor Yàlla dëgg la, waa Tchad la. 1977, ñu yebal ñu rey benn président bu jàmbaare ku nekkoon Éthiopie, ñu ngi koy wax Teferi Benti. 1977 boobu ñu yebalaat yeneen traître ak waa service de renseignement France, ñu rey benn góor Yàlla bu nekkoon Congo, ñu naan ko Marianne Ngobe. Marianne Ngobe, yaa ngi gis?
Bu baax.
1980, ñu reyaat ku ñuy wax William Tolbert, Libéria fii. 1981 si la ñu rey Anwar al-Sadat, Égypte. 1987 la ñu rey Thomas Sankara. 1989 ñu rey ku ñuy wax Ahmad Abdallah, Comore la nekkoon, Bob Denard moo ko rey, seytaane bu mag a ngi noonu. 1992 ñu rey ku ñuy wax Mohamed Boudiaf. 1993 ñu rey président Burundi bi, ñu naan ko Ndadaye. 1994 la ñu rey président Rwanda bi, Juvénal Habyarimana. 1999 la ñu rey président bu nekkoon Niger, ñu naan ko Ibrahim Maïssa Nera. L'an 2011 la ñu rey Mohamed Kadhafi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñii ñëpp mën a limal ay njiit yu jàmbaare lañ, ay njiit yu bëgg Afrique lañ, ay njiit yu xereñ lañ.
Mais Ahmed, ñi nga lim ñëpp gisuma nga yor feuille quoi, c'est bizarre.
Nii la leen France reyee.
Chet Ahmed.
Yaa ngi comprendre fi may waxee?
Ci Yàlla.
Limal naa la ay kàngam, limal naa la ay góor Yàlla. Gis nga franc CFA bi nga xamante ne doomu Bénin bi di ko xeex tey, ñu naan ko Kémi Seba. Sylvanus Olympio, président Togo bi ñu rey 1963, gisoon na loolu bu yàgg, xam ne franc CFA bi nii baaxul ci Afrique, baaxul ci suñu dëkk yi. Noonu lañ ko reyee, ci mbedd bi lañ ko reyee, Sylvanus Olympio. Ñi ma la limal yëpp dañoo nekk ay njiit yi nga xamante ne ay njiit yi xereñ lañ. Kiñ si gënoon ragal nag mooy Patrice Emery Lumumba, Zaïre. Bañ ko reyee, dañ ko jàpp, daggate ko ay morceau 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 morceau, dugal ko ci bërigo, jël acide roof ko mu maanaam amul sax xabru. Tubaab yee jëf-jëf yi si jokkaloo ay traître. Te ñii ni ma la limal nii, amul kenn si ñoom ki nga xamante ne toog na si nguur gi lu passé 10 at. Ñenn ñi benn at lañ toog ci nguur gi ñu rey leen, ñenn ñi 2 at lañ toog ci nguur gi ñu rey leen, ñenn ñi 3 at lañ toog ci nguur gi, ñenn ñi 5 at. Amul kenn ku si def 10 at parce que ay njiit yi xereñ lañ. Thomas Sankara bi ci gën a siiw, 84 la jël nguur gi, 87 lañ ko rey. Mohamed Boudiaf moom bu Algérie deful sax at ci nguur gi, dañ koo rey. Léegi ñu ñëw ci traître yi. Léopold Sédar Senghor toog na ci nguuru Sénégal pendant 20 ans. Omar Bongo toog na ci nguuru Gabon 42 ans. Idriss Déby toog na ci nguuru Tchad 31 ans. Paul Biya, président Cameroun bi tey, mu ngi ci 38 ans ba tey mooy président bi. Denis Sassou Nguesso, Congo, dem fa toog na 33 ans su nguur gi.
Waaw.
Eyadema, Togo, toog na presque moom it 33 ans. Xoolal ñi ma la limal nii ñëpp. Houphouët-Boigny, traître bu mag bi, moom it Toog na ci nguuru Côte d'Ivoire presque lu ëpp 30 ans. Xam nga lu waral ñu yàgg ci nguur yi? Du dara, parce que ñoom dañ fi toogal waa France, di def seen ay intérêt, di doxalal pour waa France di dem kanam, ñuy toroxal seen askan yi. Ñii nii, lii moo tax ñu yàgg ci nguur yi. Mais ñi nga xamante ne Ñooy bañkat yi.
ñooy bañkat yi. Ñoo bëgg seen réew.
Ñooñu duñ yàgg ci nguur yi, parce que dañ leen di complot, dañuy jël tamit ay traître, parce que daf ci bëri ay traître.
Kon foog askan bi yeewu.
Comprendre nga fi may waxee? Lii nii rek war na tax jeunesse africain ñu xam ne bépp président bu ñu gis France ak tubaab yi di ko contre rek, nañ xam ne kooku njiit bu baax la. Jeunesse africain, président boo gis africain, waa France di ko gërëm ak Union européenne ak waa ONU, xamal ne kooku mu ngi doxal seen ay affaire. Comprendre nga fi may
Bu baax a baax, ñu mën a def la différence. Cey Ahmed.